Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, julli alxuraan képp lañ ciy jàng. Suñu boroom nag waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum moo bind làkk yépp, waaye alxuraan la ñuy jàng ci julli, te loolu la digal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu laay dawalee samay kàddu di wax nag waa réew mi weesuwul benn yoon ci ñun ñu waxtaanee waa diine te bàyyi xajalikoo gu metti gi ak beddiku gu metti gi. Kenn ku ci nekk rek bëgg a rendi diine lislaam, ñu bëgg koo rendi, fees ko, toj ko, kenn ku ne jël aw naram moo ñam àndal dem toog fee, te fekk buñ ko reyee rek mu dee. Moom dafa war di dund, waree su koo séddoo itam dañ ko war a bokk. Diine dañ koy bokk, te génn diine rek am. Ni ko yonent bi doon doxee noonu képp la. Lépp lu yonent bi jàngalewul ci diine def ko ak réer la. Gis nañ fi ñoo xam ne retour aux sources lañ tudd, maanaam ay ceddo, nee nañ dañuy dekkal ceddo ga. Ceddo yi ñoo na meññ ñun ñëpp. La ñu rafetle woon islam conservé na ko, la ñu ñaawlee islam dàq ko ba noppi, ñoom ñu nangu koo bàyyi, ñu bàyyi ko. Moo tax mu jeex fi, jeex na fi. Am na ci bare bare yoo xam ne jeex na fi. Li mu soxna am na fu ko islam yemale ak njaboot, yenn xeetu xeex yeeg yooyu yëpp islam dox na suñu diggante ak moom. Jaam, islam dox na suñu diggante ak moom yu ci bare bari. Lu traite bu mu bëgg mu deñ rek, boobu xeetu traite jóge na fi. Te loolu kat du ñun dong, indo yi noonu la islam def ak ñoom, noonu la def ak égyptiens yi, noonu la def ak arab yi, noonu la def ak ñëpp. Mooy bi mu ñëwee day kàddu gu gën a kawe seen kàddu. Suñu boroom yabal ab yonent. Diine du xel kepp, nubu wala. Suñu boroom yabal ab yonent, jox ko téere boo xam ni qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran laa yaatuna bi mislihi. Alquran di téere boo xam si kenn mënu koo falsifié. Tey ku jëloon alquran firi ko ci ay wolof, tàmbalee ci alif laam miim, yàllaa xam nañ ci jullu boobu la téere amul benn sikki sàkka, njuba nga ca ba noppi bind ko nii. Téere boobu ku mu neex mën nga cee joggi, ku ci tuur am saw itam kenn du la wax dara. Waaye jëmmi alxuraan ji nga xam ne moo tàmbalee ci fatiha ba minal jinnati wanaasi, ku ci joggi dong sab tànk ñu ray la. Mënee su koo falsifié, amul lu mu nurool, nuroowul ak wolof, nuroowul ak joolaa, nuroowul ak sax arab yi nga xam ne moom la arab yi di làkk fii nii di ci def seen xutba ak yooyu. Alxuraan alxuraan la, dara mënu koo rax. Kenn du ci fekk benn baat boo xam ne sunu borom dana laa rayba fii hudan, nga ne baat hudan bi nañ ko dindi def fa mustaqim, wala fii mu ni mustaqim nga ni nañ ko fa jëlee def ko hudan. Amul soppi, nanguwul sarf, noonu lañ koy bàyyi, tawxiif fii la. Ba noppi alxuraan képp la ñuy jullee ba ci jullig naafila. Sunu borom bi mu wax yonte bi ni inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulasi layli wa nisfihi wa sulusihi wa taifatu min alladina maaka wallahu yuqaddiru layla wa nahaara alima an lam taxsuhu fa taaba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara minhu. Damir ba tey delluwaat ci alquran. Julli alquran la suñu borom wax ni ko yonent bi, waxuma julli farata de, waaye naafile gi, tatawaa gi ci guddi gi day ci def alquran. Yéen tey jii ngeen taxaw di julli retour aux sources, ñu ngi yaakaar ni conservé baax gi woon Sénégal la, ay jom ak yooyu ba nit ñi di leen apprécier. Ndekete diine sax dangeen ko bëgg a soppi waale. Diine ji nanguwul soppi, niñ la ko indilee nga koy jëlee noonu, jëfandikoo ko noonu. Instant bi nag xale yi ñu ngi réer ci fikra yi ne Sénégal, fikratu radiya, ay xalaat yu suufee ci xel, xel képp. Te xel ku màggatut sax seexlu fa nga tolloon ci wàllu pensée ci say 18 ans, say 20 ans. Te sunu borom gis na làkk yëpp, làkku arab bi gis na ko, waaye waxeewul ni arab yi waxe. Dafa ñëw sax defi leen ci ni leen yéen mënu leen a indi lu mel ne moom. Kon après arab bu doon jéem a jug sax di wax waxinu alxuraan woo xam si da nga koy jéem a méngale ak alxuraan, soo noppee alxuraan yi Musaylimatul Kazaab bi nit ñi gisoon nañ ko. Alxuraan moom benn la, nii mu mel nii noonu la. Ba noppi baat yi sunu borom soppiloo wunu baat yi, soppiloo wunu maanaa yi, déggloo nañu ko nag. Loolu moom su dee ci leen ni ñu wuute mooy nii laa ko déggee aaya bi, mas naa wa sulaasa wa rubaa, nii laa ko déggee, loolu di kii. Waaye jéem koo soppi nag moom ni mas naa ji nañ ko dindi ndax problème lay indi, nañu wax isnaani, te déet, kenn sañu ko.
Alxuraan du loolu, ngeen xam ko noonu. Dellu leen ci, dellu leen ginnaaw ci li ngeen di jéem nii. Seen julli gi, imaam bi taxaw naan Yàlla aji màgg la, naan Yàlla aji màgg la. Ku la wax allahu akbar loolu lay firi? Kan moo la wax allahu akbar Yàlla aji màgg la lay firi? Lool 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 lii mat ta seetaan. Man de maa ngi ciy wax sama wàll di ginnaaw bu ma ko tuubalee suñu borom, di leen delluwaal ginnaaw ci loolu, ni leen ba leen diine moom du mbirum xel moom. Su dee jàpp ngeen ne tubaab bi dafa ñëw nax genn wàllu réew mi, arab bi ñëw nax genn wàllu réew mi, ba tax na tey nit ki di xeeb boppam ci wàllu mbatit ak wàllu melo yooyu, loola mën ngeen caa combattre lu ngeen ci mën, ndax loolu kon bu boobaa dagan lay doon. Waaye bu dee boole ngeen ci diine rek mu araam. Tey jii julli gi ku ko gis day xam ni du dara, day xam ni borom xel yu gàtt ngi nii di jéem a rokoo naan Yàlla dégg na ku ko sàbbaal. Sàbbaal lu muy firi ci wolof? Lan mooy sàbbaal? Loolu du ak julli, te loolu du dem. Lu mel nii yoroon naa taal moom jihaar. Loolu laa wax nag ni sunu borom moo ëpp réew mi yëpp kattan. Wa daraba allahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha allahu libaasal juu'i wal xawf. Giñ naa ci Yàlla ni yii bu dakkul sunu borom duma réew mi, duma yu mett sax, faat ay bakkan yu bari, indi fi maral gu metti, géjal fi nawet, indi fi bekkoor. Giñ naa ci Yàlla da koy def ay te loolu alxuraan du ci jeex. Jàngal Saba, jàngal Iram, jàngal Banu Samuuda, jàngal Aad, ñu ñëpp suñu boobu day na duma, te ci mel nii moo taxoon mu duma leen. Mooy yonent bi ñëw jàngale lu leer, ñu mën a àgg ci lam jàngale woon, ñu koy tasrif di ko soppi ci selon kenn ku ne sa xelum bopp. Te ñi koy def ñëpp jànguñu diine. Bu doon jàng nañu diine te dégg ko, xam nga tey fii Sénégal erreur bi fi nekk mooy bu nit ki taxawee sax di wax alxuraan te damm ko, su xasee ba wax alxuraan, su noppee bu ne lii la Yàlla wax, nit ñi gëm ni loolu la wax. Quraan yu ne yi jaar nii réeral ay nit, te quraan yu ne yi dem leen ngeen seeti ji seen mbir, coraniste yi dem leen ngeen seeti ji seen mbir ba xam dafa tàmbalee ci ñi nekk fii Sénégal wala déet. Du dara, théorie rek la, laalewul dara ak diine. Ñeneen ñi ñëw fi gëlëm ci wàllu xadis ak alxuraan, am ñu taxaw sélectionné ni lii képp ay xadis, alxuraan bii firi yi dong la am. Ñoom itam am mbooloo mu leen wuy si ñoo xam ne hadis yëpp feeñu fi mu toll. Hadis yi nekk ci Xunniya dañuy jàpp ne du xadis, hadis yi nekk ci Ibriz ñu ne du xadis, hadis yi nekk ci Ihya Ulumuddin ñu ne du xadis, hadis yi nekk ci Silkul Jawaahir fii Axbaari Sarair ñu ne du xadis. Xadis daal mooy boo xam ne Albani rek moo saxaxawu Albani. Riir gi nag mel ci Sénégal noo xam ne nag neexut a atteeti, te ñiy wuy ji ay ndaw lañ, gëlëm nañu, xamuñu fu dëgg féete, ndax ñëpp ngi wax te dëgg moom genn rek la. Lii laa ni fa muy jëmee réew mi. Ku seetaan samay vidéo TikTok, maa ngi fa bàyyi ñaari vidéo yoo xam ne mu mel nii laa doon wax ci zalikal kitaabu ak tilkal kitaabu. Ñii naan Qur'an majid ak Qur'an azim ak Qur'an karim ak Qur'an mubin bokkuñu. Fi mu toll naan Qur'anu karim moo ñëw, waaye mubin bi dañu koo nëbbu. Ñii naan zalikal kitaabu bokkut ak haazal kitaabu, lépp nit ñi di ko def. Lii ci ak kufru rek la ñu yóbbu, maanaam nu ngi ci waaxu nii jëm. Te nag soo xoolee ñoom seen mbir moo gën a ànd ak bakkan. Ko defee ñaan yuridullahu bikumul yusra, diine moom saa yi ndekete gaa yi ñoo fi nekk bëgg ñoo sonal, kutubu sitta nangam nangam, saxiixul Buxaari bi dafa juum, nee na nangam, saxiixul Buxaari, saxiixul Muslim, kon nag kon nañ sànni loolu, man gëmatuma xadis, maa ngi ci alxuraan. Ñii naan nangam nangam. Kilifa lislaam yi nga xam ne li kulli qawmin haadin, suñu borom ni mu structuré ak shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, ñooña tey ñu bëgg leen fee jëlee, ngir boo leen jëlee, boo leen fi jëlee rek mën a def faire face ak yonent bi, jële fi yonent bi, mën a def faire face ak suñu borom, bëgg fee jëlee léegi suñu borom. Loolu doy na waar lool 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 te yéeme lool. Maa ngi leen di alerté yéen ceddo yi, sëti yooyu wax ne yéenay sëti ceddo yi, gën leen doon sëti ceddo yi, delluwaat leen ginnaaw ci wàllu diine te bàyyi seen caaxaan ak pom yi ngeen nekk. Lii nag dana tax bu kenn adhéré ci ñoom ci bii melo mooy taxaw di julli seen julli korité. Lii mel na ñi leen jiitu xamuñu ko woon. Yonent bi déggoon na arab xeetu dégg yin wu ne, waaye masta jéem a sarxa fatiha di ko jullee. Fatihatu kitaab lay jàng, ndax tawxiif yi la. Loolu ni la ko sunu borom joxee wax yi, noonu nga koy defee. Mësu leen a gis kenn kuy julli di ci jàng leneen. Ku jàng ci saw Fatiha joo xam ne dañ koo firi ne ci wolof ci naan wala ñu firi ko ci pël, kum neex nga joggate ko du daara.